قل إني بالقرآن وبالإيمان وبالقلب الساجد سأنوش النصر بلا ريب، ولذلك أسعى وأجالد.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag ñu dikk ci waxtaan wu am solo. Ma bëgg ngeen bàyyi xel waxtaan wi bu baax a baax a baax. Xëy na jombul ñu baree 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 bare ñoo xam ni dañoo amoon doute wala ay question wala yu bëree bëri yoo xam ni jaaxaloon na leen ci waaj yi ñu dalal tey. Xëy na jombul bu waxtaan wi jeexee dana leer ci nopp yi baree baree bare. Tey ñu dalal Serigne Modou Kama, bokk na ci ñi ñu gën a ràññee ci ñi nga xam ni dañ leen a xam ci taqdiisul asxaas, di démentir lu baree baree bare loo xam ni téere bi daf koy saxal. Tey moom lañ dalal tey di Serigne Modou Kama. Ñu jaajëfal bu baax a baax a baax Serigne Mbacke Diop ci réalisation bi ak ni mu doon coordonné émission bi. Ñu dalal Serigne Modou Kama. Serigne Mbacke Diop, kon ñu sóobu ci waxtaan wi ak Serigne Modou Kama. Laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy lu tax nga ciblé taqdiisul asxaas ba di ko dajji waxtu wu nekk saa su nekk?
Lan moo tax may ciblé téere bi di Taqdiisul Asxaas ci di ko dajji ak di ci tontu? Loolu dinaa ci sawar a tontu ndax dana bari lu mu leeral. Su ma defee loolu nag, ñaari mbir moom moo ko waral.
Aha, ñaari mbir yooyu yenn ñaari mbir la?
Mbir mu njëkk bi mooy li ko ab sénégalais bind, ku bokk ci ñun, di sunu deret, di sunu askan, ñu bokk mennum réew, mennum làkk mu ñuy làkk. Ku mel noonu su bindee loo xam ne daf ko jëmale ci kuréel goo xam ne réew mi yépp ca kuréel googa lañu bokk, metti gi muy metti ñi nga xam ne ñoom la dëkkal, nga xam ne dañuy koy xoole ne diw dafa war aw askanam. Sénégal ku ko xam xam ko ci tasawuf, amul dara lu génn tasawuf ci réew mi. Su nit ku bokk ci Sénégal bindee ab téere boo xam ne da ciy ŋàññi tasawuf mooma, ñun danañ am lu ñu metti trop. Su fekkoon ne li nekk ci téere bi lépp dëgg la, ndax su boobaa dafay mel ne kenn ci suñ biir moo wor dem beddeeku. Ñun ñépp ñu fi bàyyi sunu xol dana tàng ci beddeeku gi mu beddeeku génn géew bi.
Jërëjëf Serigne Modou Kama. Lan la arab bi wax?
Arab dafay wax ne wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala al mar'i min waq'i al xusaami al muhannadi.
Aha, maanaam?
Léeg-léeg sa mbokk bu la tooñee, nim lay mettee, bu la jàmbur tooñee sax du la ko mettee. Ndax lan? Li mu sës ci yow moo tax, li mu bokk ak yow. Loolu benn la ci li tax ñuy dajji téere bi, nga xam ne jëmmi beddeeku gi rek loolu daf ñuy naqari.
Jërëjëf, loolu benn xaaj la ci xaaj bu njëkk bi li waral ngay dajj ak di tontu téere bi. Waaw Serigne Modou Kama, ñaareelu xaaj bi tax ngay dal ci kawam mooy lan?
Ñaareel ba itam mooy li mu beddeeku ba noppi nag waxul dëgg ci téere bi, maanaam lépp nekk ay sos ak ay taqale ak ay tappale. Loolu nag boo ko ci boole, loolu dafay gën a jox maanaam xol mer pour dajj téere boobu. Nga xam ne yow waxoo dëgg ci téere bi, non seulement da ngaa beddeeku génn géew bi, waaye da nga caa sos, di ca sosal ay nit tamit, di ca sosal ñu tedd, di ca jaxase ak di ca tappale, di ca wax loo xam ne dara da ca laalewul ak dëgg. Ñaari mbir yooyu tax na ñun mënuñoo noppi ci téere bi. Waaw, ñaari mbir yooyu tax na mënuñoo noppi ci téere bi. Lay gën a tax ñuy gën a wax nag mooy yeneen ay cuuj yu nekk ci kii bi di wax ne téere bi moo gën ci téere yuñ mos a bind.
Waa jërëjëf Serigne Modou Kama, yow ngay étudiant buy jàng toll ci wut xam-xam, te kii ngay dajj ay mbiram pourtant docteur la, te yow élève nga bu toll ci wut xam-xam.
Xam-xam amul loolu, xam-xam amul ne yow étudiant nga, diw docteur la, waroo koo tontu wala waroo ko kii, loolu amul fenn. Su amoon, su fekkoon loolu lu am la, kon kenn du tontu kenn. Kon moom warul tontu Ghazali, moom ñemewul taxaw Ghazali taxaw mu xool ko ci bët, am lu muy woote ci digganteem ak Ghazali mënul nekk. Amul kenn ci ay taalibeem wala njabootam ku nangoo wax ne Ahmed Lo moo raw Ghazali. Loolu kenn sañul, kenn xelu kenn xalaatul loolu.
D'accord, kenn ci ay taalibeem mën na ko bañ a waat. Lan mooy firnde lii nga ñuy wax? Ndax docteur Ahmad Lo dafa dajji waxi imam Xasaali?
Dafa dajji Ghazali minal alifi ilal yaa, da ko tas tasar, lu ko neex la ko wax.
D'accord, daf ko dajji. Ak ñan ak ñan la docteur Ahmad Lo jot a dajji ci téereem boobu?
Cheikh Ahmed Tidiane daf ko dajj ci téere bi ba mu jeex. Abdul Qadir Jeylaani, Junayd ca kaw ba ci suuf, Abu Yazid al Bastami, maanaam ñi mu dajji ñëpp ñëpp ko raw. Ñi mu xas ak ñi mu saaga amul kum ci gën, amul kum ci gën a féete kaw. Du ci xam-xam, du ci yar, du ci Yàlla, du ci yonent, du ci dara.
Amul lenn lu mu ëppalee kenn ci ñim saaga ñëpp. Kon su fekkee moom sañ na def loolu nag, kon ay taalibe sañ nañoo jël seeni kaye nag ibbi téere bi wax ne fii njuumte la, fii nangam la, fii nangam la, fii nangam la. Loolu xam-xam loolu la joxe. Ibnu Qayyim al Jawziya moom moo bind Madaariju Saalikiin, doon ci chara téereb Harawi Cheikh al Islam. Cheikh al Islam al Harawi moo bind Manazilu Saairin, Ibnul Qayyim di ko chara. Ba mu koy chara am na yu mu ci d'accordul, am na yoo xam ne d'accordu ci, am na yoo xam ne radd la koy def ak am na yoo xam ne kii, waaye fu mu koy defee fu nekk dana fa wone ne kii may waxal nag du sama moroom ci dara, moo ma raw, ëpp ma xam-xam, ëpp ma Yàlla, ëpp ma lépp, waaye nag xam-xam lii la laaj. Ñun nag suñuy wax ci docteur tamit, docteur moo ñu raw, moo ñu gën, kon moo ñu ëpp Yàlla, gën ñoo topp sunna, moo ñu gën a tedd, shérif la, surtout yonent bi la, nangam ak nangam. Waaye xam-xam moo laaj bu fekkee ne dafa bind dara te lam bind dara du ci dëgg, ñu wax ko ne docteur lii nga bind dara du ci dëgg.
Jërëjëf Oustaz Kama, man daf ma yéem lool nga nekk étudiant di wut xam-xam ba léegi ak a jàng, booleeg say gëstu, nga dëkke dajji ak raddu docteur Ahmad Lo. Man daal loolu yéem na ma lool.
Loolu du lu yéeme. Li waroon a yéem ñëpp mooy lu tax moom mu nekk ab étudiant boo xam ne cim njàng la toll, dajji nitu Yàlla yi fi nekkoon yëpp. Loolu la ñu waroon a, loolu moo waroon nekk laaj bi. Lan moo tax moom mu nekk étudiant boo xam ne pareegul cim njàngam, daati weddi nitu Yàlla ñépp, mu xas leen, kum ci wax wax ci yow lu ñaaw ci téere bi yëpp ba téere bi jeex? Loola la ñu waroon a laaj. Amaa léegi bu ñëwee ci wàllu xam-xam nag, léegi lan moo tax man ma nekk ab étudiant, moom mu jeexal njàngam ba noppi? Déedéet, njuumte am na foofu ci ñu baree bari. Moo di ne dañoo jàpp ne docteur Ahmed Lo fii mu toog nii nekk docteur, yor kulliyal ifriqiya, di jàngale, di kii, di bind ay téere, ko noonu foofu la doon bindee téere bi. Déedéet, ba muy bind téere bi boobu kulliyal ifriqiya amut. Ba muy bind téere bi, maanaam baatu docteur bii ñu koy yokkal ci turam amu ci woon.
Waa Sëriñ Modou Kama, taxawal. Kon docteur da nga bëgg a wax ni bi muy bind téereem bi déggagul turu docteur Ahmad Lo?
Ba muy bind téere bi amul lenn lu am ci aw turam luñ ko ci yokkal, dara nekk fa woon. Benn simple étudiant la boo xam ne daf doon jàng ba toll ci magistère, wara nag bind baxs boo xam ne moom lay déposer ngir jàll ci magistère boobu. Mu bind téere bii ngir déposer ko ngir jàll ci magistère. Bu jàllee ci magistère boobu nag lay continuer nag dem defi doctorat. Kon ca yoon wala ko bindee. Ba mu koy bind nag ñun foofa lañ toll nii, maanaam marxala ba mu tolloon di bind loola, ñun marxala yooyu lañ nekk. Comme marxala yooyu lañ nekk ñu koy tontu, te fekk ñoom ñi ngi ci étape ba mu nekkoon, kon daanaka ñun ki ñuy tontu ñun ak moom ñoo tolloo mustawa, ñoo tolloo benn étape boo xam ne fa la ñu toll. Du caagee ne bi mu xamee lépp ba jeexal njàngam ba nangam nangam lay doog a bind. Déedéet, ba muy jàng la bind, ñun bi ñuy jàng lañ tontu.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf oustaz Kama. Waaw, ak lii nga fi wax yépp ak dajj gi nga koy dajji, gis nañ ay yeneen i mbokk yoo xam ni bu ñu ñëwee nu nekk la ñuy dajjee, nu nekk la ñuy waxee. Ku mel ni yow booy wax dañuy gis ci say wax ngay wax ni docteur Ahmad Lo, ñu gis nga dolli ci xafizahullahu wa raahu. Lan moo tax nga di ko wax loolu ak ni ngay décortiquer téereem bi di ko dajji?
Léegi nag lan moo tax ñu koy respecté ak di ko wax docteur Mouhammad Ahmad Lo xafizahullahu wa raahu ak yu mel noonu? Loolu la munaqasha ilmiya, loolu la laaj, moo tax ñu doxale noonu. Waaw, moo tax ñu doxale noonu, c'est-à-dire amul majaal pour di xaste ak majaalu saaga ak wax lu ñaaw ak yu mel noonu. Ilmun wa yunaqash, fikrun wa yunaqash. Xam-xam dees koy jàngat, xam-xam dees koy seet. Dafa bind dara, ñu jël loola teg ci table ji, ibbi page yi, wax ne page sàngam ak sàngam wax na fa nangam. Kon foofu jarul wàññi nit ki, jarul xeeb ko, jarul tuutal ko, jarul yooyu yëpp. Du niqaash ilmi. Bu fekkee ci xam-xam la ñuy wax, bu boobaa nit ki dayoo ba ko Yàlla jox wala fa ko Yàlla wàccee dañ koy teg foofu. Loolu nag du àgg ci ñu koy taqdis, ndax moom téere bi dafay bañ taqdis. Moo tax comme duñu ko taqdis nag, su juumee ci palaas sàngam danañ wax fii lii wérut, fii lii nangam, fii lii nangam, ànd ak nag di ko jox daraja ja nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Waaw, moo tax ñuy doxale noonu ci biir téere bi. Waaye su fekkoon ne ni mu def nitu Yàlla yi ci biir téere bi ñun noonu la ñu pare pour wax, pour waxe ko noonu, kon danañ waxee neneen. Kon daanaka sunuy wax yépp wax yu ñaaw lay doon, dara du ci rafet, duñu am benn reconnaissance ci moom benn yoon. Su fekkoon ne ni mu doxalee noonu la ñuy doxalee.
Waaye ñun dañuy doxale doxalinu xam-xam, moom da doon doxale doxalin boo xam ne dafa am lu bëgg ak fu mu bëgg a yegg. Comme ñun ci xam-xam la ñuy wax nag, mënuñu saaga wala ñu wax ko lu bon wala ñu xas ko wala tuutal ko wala wax ko leneen. Loolu dafay mel ne ñun yoruñu bagage buñ mën a tontoo. Comme yor nañ luñ mën a tontoo nag, kon saagaak xasteeg yépp dañ koy teg nele, jox nit ki li ko Yàlla jox ak fi ko Yàlla teg, ba noppi nag daat koy won njuumte yi nga xam ne moom la bind ci téere bi mu fees fa dell.
D'accord, mu fees fa dell. Oustaz Kama, ndax yow ak nii ngay débattre ci réseaux sociaux yi fu nekk yaa ngi fay wax, ndax pare nga pour débattre ak Ahmad Lo wala kenn ci waa këram? Ndax pare nga pour débattre ak moom?
Ba xam nag ndax man pare naa pour jaamaarloog moom wala jàkkaarloog moom ci téere bi, kooku su ma parewul loola du ma nit man. Li ma parewul mooy di wax ak benn xale boo xam ne daanaka amul benn mustawa ci li muy wax, parparloo moo ko dugal ci jéem a jàkkaarloo, di jéem a layal lu layuwul. La Cheikh Tidiane Gaye doon wax Fadal Sarr.
La Cheikh Tidiane Gaye doon wax Fadal Sarr, mu ni ko lan?
Yunaasiru butlaanan yubaariku masaman. Loolu parew ma ci koo xam ne taxawaay boobu nga bëgg a taxawee, loolu parew ma pour jàkkaarloo ak yow. Waaye borom téere bi ci boppam ak képp koo xam ne Yàlla def na ci yow nga liir téere bi ba xam ko, ba mën koo défendre wala nga yaakaar ne mën nga koo layal, kooku man pare naa ak koo mënti doon, ak koo mënti doon. Loolu kooku pare nañ ko bu yàgg. Waaw, pare nañ ko bu yàgg laata WhatsApp di am, laata WhatsApp di am. Kooku daf ñuy neex lool, ndax foofa la dëgg di leeree dëgg-dëgg, foofa la mbir ya di leeree dëgg-dëgg. Bu doon borom téere bi nag fa lay gën a neexee, ndax moom mi bind jàkkaarloog moom moo gën lépp. Waaye su dul moom it, koo ko mën a jàppale rek ci jéem koo layal, kooku ahlan wa sahlan wa marhaba.
Wa marhaban, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yi am solo yi nga xam ni seq nga ko ak ñun ci waxtaan wi nga xam ni sàkk woon nañ amal ko ak yow. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Mbacke Diop, moom moo doon réaliser émission bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayam. Jërëjëf Serigne Mbacke Diop. Oustaz Modou Kama, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggoo. Jërëjëf Serigne Mbacke Diop.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Ay ca, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi, ak mbokk yi topp waxtaan yi yépp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen bàyyi xel. Lu jub ci waxtaan wi Yàlla lañ koy sante, lu dëng ci ñun ñii la, ndax ay doomi aadama rek lañ. Wa axiru daxwaana wa an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني،
بقرآني
وأحمي منه أوطاني، بقرآني.